Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwan wa tamkin. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisaani qawmihi liyubayyina lahum fa yudillu allahu man yashaau wa yahdi man yashaa wa huwa al-azizu al-hakim. Laa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mu'azzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax, di siyaare mboolem Taalif Média yëpp, di jiite siyaar bi Sëriñ Mor Sylla, di ko siyaar bu baax, waaye di siyaar bu baax itam Sëriñ Aliou Ndiaye ak mboolem ñu fekk ci kër gi ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru koor bu tedd wi. Koor nag na ngeen xam ni takkuwut ci bàyyi lekk ak naan rek. Baraana kuy woor te ab xiif rek lay jële ca koor ga. Maanaa ku koor dëgg mooy sa cër yépp nga téye ko ba doo ci mooy Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Loolu nag yombut. Maanaam koor dëgg mooy nga téye sa cër yépp ba doo ci mooy Yàlla. Làmmiñ wi doo ci jëw, doo ci wax lu dul noonu. Sa bët yi doo ci xool lu xaraam. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala daa wax ni yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. Ginnaaw cër yëpp, ginnaaw cër yi Yàlla jox ëllëg yawmal xiyaam, lu ci nekk day seede. Sa loxo bi bu dee daa mas a jël dara day wax, sa làmmiñ yi day wax, loo ci def lu dul noonu rek ëllëg yawmal xiyaam da koy seede fa kanam suñu boroom. Kon nag loolu mat naa bàyyi xel. Te Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax ci làmmiñam aw yiw, bu ko mënut mu noppi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ci diglu, bu ci wax, bu ci dox, bu ci xool lu xaraam, bu ci xalaat sax lu xaraam wala xalaat yu suufe, nanga ko bàyyi, yooyu yëpp baaxut. Bu ngeen di xëdd, bu leen bari lu ngeen di lekk. Naka noonu bu ngeen di xëdd, bu leen bari lu ngeen di lekk. Lii waxoon na ko ci ginnaaw, defe naa xëdd moom sunna la, waaye sunna su dëgër la nag, sunna su am solo la. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni tasaxaru fi suxuuri fa inna fi suxuuri baraka. Dee leen xëdd ndax xëdd barke mi ngi ci. Donte da ngay jug sax daal di tibb ñaari tibb jàllale ko naan ndox, baax na. Donte da ngay jug sax lekk ñaari tàndarma wala nga lekk loo xam ne si ne sax lu yam ci yow la, doonul loo xam ne si dana bari ba balay gaañ, baax na, ndax du sunna la. Waaye bu ngeen dogee, bu ngeen di ndogu, loolu maanaam daal day néewal seen tuyaaba. Képp ku duy biiram bam fees ak wuñam di naan lu bari, daanaka moo bàyyi ma ñooyam. Te loolu it waxoon naa ko defe naa ci émission bi jàll. Sëñ Bay Jaxate day wax ni lekk lekk ba sab kolli saxar. Xam nga loolu it lam ci jublu, la muy wax mooy nga lekk lekk ba daanaka yow mënatoo téye sa bopp, wala nga lekk ba daanaka te dañuy wax ni boo lekkee ba saa boo lekkee lekk ku bari rek yaa ngi dimbali seytaane, sa bakkan dalay man, sa bànneex man la. Lekk moom da ngay lekk lu yem rek.
Mënta ñàkk ci doomu aadama parce que Yàlla suñu borom moo ko bindaale. Xéwali Yàlla yi suñu borom mi loolu lay jariñ. Kulu washrabu hanii'an bimaa kuntum ta'maluun. Mënta ñàkk. Lekk ak naan moom dafa mënta ñàkk, waaye nag nga néewal ko. Léeg-léeg nga gis kuy lekk lu bari ba mel ne aw nag, buy ndog wala muy xëdd ba mujj biiram fees dell, du mën a tudd Yàlla suñu borom. Waaye moom la muy layoo mooy man kat damaa woor, man kat damay woor moo tax. Waaye nag boo liggéey moom, boo liggéey doo am dara. Yàlla na Yàlla suñu borom musal ci woru, ci xeeti mel noonu. Nag moom koor moom lu am solo la. Kon maanaa am na ci loo xam ne si ni moom itam day yàq koor, lu mat a maytandiku la. Mu mel ne nga woor di soccoo socc bu tooy, socc boo xam ne dafa am cafka, loolu it maanaam mën na yàq sa koor. Wala dentifrice, wala ngay borosu sax moom am na ñu wax ni moom maanaa, waaye man li ma jàpp rek jàpp ko mooy, waaye dama jàpp ne la gën a kii mooy nga bàyyi ba dog ba noppi. Moom nag xaramut, waaye man ngay borosu far ndogal fekk la ci ngay borosu far mu jàll, maa mu saf ci sa gimiñ, ci caf ko bu jàllee rek mën naa yàq sa koor. Ñaara it boo waccoo, bu dee dangaa waccu te waccu bi dara jëlu ci, yàqul koor gi, yàqu ko. Waaye bu fekkee ni yow dangaa wàccu ba noppi, wàccu mi am lu jàll, su boobaa da ngay fay. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp, musal na ci pak-pak, musal na ci iblis ak pakk-pakkam, defal ñu tawfiq te nangul ñu sunu koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.